Président Bassirou Diomaye Faye, yaa ngi jël yoon woo xam ne jàpp naa ne fa mu lay jëme mooy ci wéetaay. Da nga fi nommé woon Samba Ndiaye, mu am ay nit yoo àndaloon, ñu mën leen a woowee ay patriote, ñu ci baree bari ñaawlu ko lool, doon sàkku nga remplacer Samba Ndiaye moom, nga daal di génn défendre Samba Ndiaye. Ñooñu doon ñaawlu nomination boobu amoon ci Samba Ndiaye, boole la leen neex ak la leen naqari yépp muñ ngir sa kaddu yi nga xam ne yëkkati nga ko ci réew mi, malgré loolu metti na leen, waaye ñu suturaale la ko, muñ seen naqar woowu. Tey jii nga nomeeti kaneen koo xam ne daanaka mën nañu wax ne am Samba Ndiaye mu jigéen la, ndaxte la Samba Ndiaye doon wax ci ay kàddu ba tax ay nit doon ko ñaawlu ba jàpp ne kii waruñu koo fal ci gouvernement bi dara. Li ndaw sii doon wax manes naa wax ne moo ko gën a ñaaw, jëme ko ci wàllum xeet, jëme ko ci ay accusation yu mu doon def di ko jëmale ci patriote yi ak di défendre fen yooyu nga xam ne moom la Adji Sarr fenoon, te ñëpp xam ne Adji Sarr li mu nekk woon ay fen la, ñëpp xam ko. Kon man dama jàpp ne bépp doomu aadama bu amul woon gàcc ak taxaw di défendre Adji Sarr ci plateau yi, gisuma dara lu mu mën a andil Sénégal bi nga xam ne moom la ay nit doon xeex ba waddal ci ay bakkan ngir am Sénégal boobu. Moo tax xeetu nomination yi nga xamante si ne moo ngi tàmbali di am tey bëgg a bari, ak saaru mépris bi nga xam ne mënees naa wax ne dafay mel ne moo am jëmal ci patriote yi, loolu day bu dakkul ci kanam tuuti président da nga wéet lool, da nga gestu, duutoo gis kenn ci ñi nga àndaloon, wala ñi ngay gis mooy ñi nga xam ne jox nga leen ay poste, comme na Macky Sall doon gisee mbokkam yi nga xam ne da leen a joxoon ay poste. Moo taxoon mars 2021 ba février 2024 ñooñu nanguwuñ koo wax dëgg, xamal ko ne lii nga nekk doo ci am ndam. Boo moytuwul nag lu mel noonu dana la dal ci kanam tuuti. Boo moytuwul ñi lay wër mooy ñi nga xamante si ne jot nga leen a jox ay nomination te ñu bokk ci parti bi wala ñu doon ay patriote, ndaxte mën nañu nekk patriote te duñ bokk ci parti bi. Ñooña tëj seen gimiñ bañ a wax. Ñi nga xam ne ñoom xañ na ba ñuy xeex dañoo bëggoon beneen Sénégal bu bees, ñooña dootuñu gis seen bopp ci yow, daal di lay bàyyi. Bu ko defee nga wéet wéet dese ak ñi nga xam ne ñoom la Macky Sall àndaloon démb, wéet dese ak ñi nga xam ne ñoom nga jox ay poste te seeni poste tere leen a wax. Bu boobaa barke Serigne Touba, gisuma lu lay tax a mucc, gisuma lu lay tax a am ndam ci yoon yi nga xamante ne moom nga rëddoon wax kook Sénégalais yi ba ñu amoon yaakaar ci yow, woteel la à 54%. Bis boo demee ba ñi nga xamante si ne lu ne daj nañ ko, ñi nga xamante si ne dañ doon joxe seen alal, di joxe seen bakkan, di joxe seen coono, di joxe seenub der, dem ba gisatuñ seen bopp ci yow, gisatuñ seen bopp ci say doxalin, amatuñ yaakaar ci ëllëgu réew mi, amatuñ yaakaar ci coppi gañ doon xeex. Barki alxuraan, gisuma looy tax nga am ndam, ndaxte Pastef du am ndam mukk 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 fileeg ñi nga xam ne ñoo ko souteniroon ba ñu koy woowee terroriste, ñi nga xam ne ñoo ko souteniroon ba ñu leen di jël di leen dugal ci kaso bi, ñi nga xam ne ñoo ko souteniroon ba muy manqué ay moyens di jël xaalis di ci def, fileeg ñooñu ñoo ngi ci gannaaw Pastef, dara mënul màbbal Pastef. Waaye ñooñu saa suñu wanee gannaaw Pastef, mu koy neex ak mu koy naqari, Pastef day màbb. Bu Pastef màbbee, gouvernement bi day màbb.
Kon Bassirou Diomaye Faye président, xoolaatal ni ngay nommé. Waxuñu ne bu kenn nommé ku mas a ànd ak Macky Sall, déedéet, loolu ba tey kenn wax ko de. Waaye nag am na ñu àndoon ak Macky Sall, am ay compétence, amoon ay jomm-jomm, mais nit koo xamante si ne amul woon jomm-jomm, rusul woon te micro taxaw di wax ak a défendre ay fen, kooku mënul andi lu bees ci li nga xam ne moo tax ay nit xeex ngir lu bees loolu am. Barke Alxuraan mënu ko andi. Te kii nga xam ne nommé nañ ko tey jii fële ca CNRA, ñu ne CNRA lan mooy liggéeyam? Ñu ne bokk na ci di xool média yi ba duñ fa jàllale yenn kaddu yoo xamante si ne mën naa andi féewaloo ci réew mi, waaye tamit duñ fa jàllale yenn kaddu yi ngir surtout di yàq ay deru doomu aadama. Nga dellu ci publication yi ndaw si doon def, ñaar yooyu yëpp da nga ca fekk, da nga ca fekk fu muy waxe ci wàllum ethnie di kañ ab xeetam, da nga ca fekk fu muy waxe di jaxase ay nit, maanaam di wax loo xamante si ne lam ca jublu mooy nit yooyu ay nit yu bon lañu, ay nit lañ yoo xamante si ne liñ leen teg dañ ko mérito, muy terroriste ak yeneen ak yeneen yoo xamante si ne doon na ko dëggal biñ koy tuumaal waa Pastef. Kon kooku ay kàddu yi démbam mérité wul di yore poste boo xamante si ne dañ naan la ka tax a jóg mooy xool média yi ngir ñu bañ faa jàllale yenn kaddu yu ñaaw yi ak yenn kaddu yi nga xam ne dafay génn, dafay andi féewaloo ci askan wi. Kon bu fekkente ne président dañ laa juumloo, sa ay ministre di la ko def, taxawal nga wax ak ñoom, wax leen dëgg, ndaxte njuumte gi mi ngi bëgg a bari. Te frustration yi nga xam ne moo ngi am, gars yi di ko muñ, boo lëggee ñu ne jàll na, fàtte nañ ko, ñu indiwaat baneen, mu metti ci seen xol, ñu muñ ko, après ñu ne waat boobu jàll na, indiwaat baneen. Frustration yooyu yëpp bu ci nekk day des ab góom la buy des ci seen xol. Bis nag dana ëpp ëppaay boo xamante si ne li ma la wax dana la yóbbu ci yoon woo xam ne boo ci wàññeekuwul, yoon woowu dana la dugal ci dëkk boo xamante si ne wéetaay lay dund. Te dëkk booba bis boo fa duggee, ku la bëgg du la fa fekk, koo xamante ne jaral nga ko sonn ngir nga am ndam du la fa fekk, da nga fa wéet te da nga fa échec. Loolu moom mooy li ma gëm te mooy li ma yaakaar, te sama gëm-gëm ak sama yaakaar, en tout cas bu ma daan njort mbir day la ma ko daan njorte muy te du ma ko gisee noonu bariwul de. Billaahi boo wàññeekuwul fa nga jëm du baax. Ñi nga àndal biñ la bàyyee du baax ci yow de.